Engagé te am na ci droit, man loolu laa
Saa kon wax ji déggin la laaj. Dafa mel ni kon su ma sukkandikoo ci imaam ak Nuuru la, mooy yàq gi daal la ñuy wax, mooy jël xaalis boo xam moom moo ko joxe ko feneen daal ci gàttal.
Waaw, wax de bu yeggee bañ naan déggin la laaj, ka ko wax war na xoolaat li mu wax, parce que doon na simple booy wax wax ji mu yegg. Xam nga bu la wóoree ne li ngay communiquer amoo temps bu jot pour leeral li ngay def, te dara obligé la nga waxoon wax ja, parce que dama jàpp ne Biram fi ñu koy xaar ëpp na solo fuuf di dugg ci sang wu jàmbur. Parce que nag ki nga xam ne bu ñu jëlee ordre hiérarchique du gouvernement, mi ngi 22e position, muy soxna Khady Dieye Gueye, yaakaar naa moo nekk ministère de la culture et sport.
Khady Diène Gaye.
Diène Gaye, waaw kay, Gueye wala Gaye, voilà. Kooku moo gën a habilité, wala ki nga xam ne moo jël 10e sur le rang, muy Moustapha Sarré, maanaam mu nga xam ne bu waxee ci ñoom ñëpp la engagé.
Porte parole.
Yow bu fekkee ne dañ laa dénk ministère bi jiite wàllu mine, pétrole, ah, silmaxa war naa tal leneen ba mu tal ba mu des tëbi kàmb. Te secteur bi nga yor bu doxee, làmb ji dox. Làmb ji li ci umaam wax, état jullit bi laay wax nag, parce que Sénégal moom dëkk bu ay jullit dëkkee la, mais du dëkk bu jullit nag, maanaam du dëkk boo xam ne l'islam mi ngi fiy dox. Tey ñun ñëpp bu dee mbër yi li ci ëpp ay jullit lañ, imaam war na leen a mën a waar promoteur yi li ci ëpp di jullit, ñu defaraat seen toogin, xool li nga xam ne moom la ci sariya d'accord ak lim ci d'accord. Parce que Modou Lo dernier combat bi rek wane na, parce que ñëw na takkul lu koy sonal ba pare, boo ko xoolee xam ne yaramam naay na, sangoowut, maanaam luy xeeñ wala lu mel noonu, li bët di mën a daal xool di ko àtte ak yooyu yëpp amu ca, te teewul ma ngay daan. Loolu man bokk na Modou Lo yàgg naa nekk, mosuma koy supporter, mais bi muy jamono yi bi muy commencé di kii, damay mel ni damay bëgg muy daan. Loolu am na lu doon taxaw di wax loo man. Kon bu Biram demee di julli korité, ñu laaj la nga ne kenn du ñu fekk, xam nga dafa engagé ñëpp. Man dama jàpp ne nit ku dëkk ci raison tey làmb wax lu ko defar, jële ko fi mu nekk di yàq, parce que sport du lu bon. Sport tamit état comme ni ko kii wax waru cee sukkandiku pour di nelawloo askanam, mais mën na doon moyen boo xam ne Saa Wolof tey mi bëgg a dem soirée wala mu bëgg a dem seetaani sport dimanche jot, mu dem seetaani jënd billet. Man sport bokk na ci li ma gën a ñaawul tey, billet yi ñu jël tey bëgg jël jeunesse bi yëpp topp sport bi tax ñu yombal billet yi. Mbër mi yegg nañ foo xam ne 4000 licence mi ngi am. Loolu tey président Diomaye daf il est obligé mu defar secteur bi, assainir ko, voilà, réformer ko. Taxaw tey ministre bi te muy ko xarañ tey, mais wax ji tey bu ko ministre bi bëggee def su waroon a yomb ci moom, nga xam ne bu demee toogloo acteurs yi, xam nga mën nga ñëw rek di war a waxtaane kii mu daal di pare nekk ci gardam. Loolu li koy waral mooy am baat bu la fa jiitu, wane ne kii da lay def nangam, da lay def nangam, da lay def nangam, comme waxi Biram ji nga am di kii bu waroon a yomb ci soxna si benn mën naa xaw a jafe ba ñett, donte na nag su taxawee mën naa xam na secteur bi, mën na faa liggéey. Mais tey mu dem ne leen lu tax 4000 licence, xaw ma 6000 sax licence am, te 100 personnes képp affaire bi nekk autour de moom. Ñoom kooku 10 % yi nga xam ne moom la ménageur bi daan am, ménageur bi tamit toll nii ku ci dem bay fayeeku 20 millions képp, 10 % yi dootu ko doon, da nga koy daal def 1 % mu laal ko, nga daal jël li ci des. Écurie ba ngay def nga xam ne école la woon. Mag daan la fa woo di la jàngal ba nga man ku mel ni Balla Gaye. Maanaam tey benn nga topp ci ginnaaw benn état, ñu naan yaa ngay bay Casamance ak yaa ngay bay ceeb. Dernier moment nga wane ñàkk ngor gu mat sëkk, naan foofu dama faa demoon nii rek bi sam papa di kii lañ ma fa yóbbu. Quel ñàkk ngor, quel ñàkk ngor. Man sama mbër la, Modou Lo du sama mbër, mais respect bi ma am ci Modou Lo, donte Modou Lo nag beneen côté moom it mujj naa ne lëjj ci affaire bi, mais communication am ñàkk a baax. Balla Gaye bi mu waxee loolu dafa wax tëj penc bu démb doon tey du ko wax. C'est la même chose ni may jéggee wax jooju mu ñaaw, ma ñàkk koo rafetlu, noonu laa koy déggee bu ko Biram waxee. Waxuma ne li mu wax Kenn déggu leen, mais li mu wax Biram, li mu wax amul woon pour di ko wax wala di ko waxee foofu.
Te bi réew mi tàkk kenn déggu leen.
Mënoon na rek ay mbër ñëw seet si ko, mu wax leen carrément tey ne leen, parce que tey mbëri géejawaay yu bëri li ah Malick Gakou def ci ñoom tey, loolu rek doy na sëkk politiciens yi moytu mbër yi. Loolu dañ koy wax, mais nag est-ce que yaa ko war a wax wala yow am na li nga war a wax yépp ne fi nga tànn loolu? Parce que dafa am benn secteur bu difficile boo xam ne gis naa bi muy def prestation de serment, bari nañu ko wër, y compris sama doomi baay jooju sant Cissé, moo nekkoon côté mine, tey mi ngi nekk ci benn société bu ñuy wax Soumisène. Ñooñu tey ci li gàllankoor Macky Sall bokk nañ ci. Su ma nee bokk nañ ci mooy nga war a xam lu doxal te waxoo ko képp ne pat nga pare ñu jël benn société bu mel ni Soumisène jox la.
Nga ne pat secteur boobu biram dafa soxla ay nit yu am xam-xam. Tel que Clédor Sène mii tey mën naa nekk conseil ci moom. Ku mel ni Samba Tall Sarr bu tey ci coalition bi la bokk.
D'accord.
Ci wàllu mine la xelam màcc, mi ngi awale. Kooku tey boo ko yóbbu woon foofu tey ci communication ci wàllu mine xam na ko, parce que sens bi ñu am mooy joxuñu ministère des mines, joxuñ ko ku nekk mine. Xam nga kan lañ ko jox? Koo xam ne fisc la xam. Te biram wax nga ko ci jub, ci dëggoom, ci ni nga ko mën a waxee la Sonko ak Diomaye. Man dégg naa ñu bari nee nañ du lekk lu ko lewut wala yu demee noonu. C'est très bien, mais xam loolu parce que dañoo am ay contrat yoo xam ne tey yu nébuleuse, yoo xam ne tey lu mel ni Petrotim képp da ciy doy sëkk, nga xam ne ña fa jaar ñëpp ci affaire yooyu jalgati nañ ko. Kon yooyu chantier yooyu bu ñu la xaaree nga war a taxaw nekk fi di wax loo xam ne mbër yi danañ la mere wala duñ la mere. Ñi ko tontu nag am na ci koo xam ne ku mel ni Fadam dem bay tëkku di wax ay waxu ay naan dootoo waxati. Yaay kat bay tëkku, ku la wax ne da nga fanaan, ku la wax ne da nga yendu bay tëkkuwaate.
Ah, da koy tëkku.
Da koo tëkku.
Ah bon?
Waaw, te loolu mooy li gën a Waaw, loolu mais daal loolu daal ñun buñ ko daan dégg tëkku la.
waxati gi ci fu mu ko teg.
Duñu kenn ragalu leen fi nag.
Maanaam da koy xar foofu fa daal.
Ah déet, xaw ma ne, mais loolu daal la dootu da nga xam nangam nangam yu demee noonu. Waaw, non, gis nga yooyu Modou Lo rek daf ci doy sëkk. Man kon ci biiram dama jàpp ne li wolof di wax màcc nu dimb dana tax dimb weex. Déjà buñ fekkoon ne ministère des sports la rek bu ko waxee. Ni mu ko waxee baaxeewut. Waxantuma la mu nekk secteur boo xam ne concerné wut loolu. Ñun ñëpp a xam loolu. Xam nga président Sonko dafa ñëw ci communication mooy posture bi mu amee. Soxlawul ñu naan kan moo ñemee jël ay affaire ay caaxaan di ko tuddee président Diomaye. Kan moo am fitu jëli caaxaan di ko tuddee ku mel ni premier ministre. Yow comportement bi nga am kan moo la mën a woo ci caaxaan? Mais bu fekkee ne ci ay waxu sawa soirée beneen nag af na nit tamit war na laa mën a tuddee tey. Man dama contre tuddee nit. Déjà làmb ji rek ñiñ tuddee bu ñu ñëwee indi lu mat 100 personnes wala 50 personnes ma gàttal ko, ñi nga xam ne fi ñu toog bu ñu ñëwee yow ma jënd sa billet toogoon VIP ñuy xëlëf xëlëfee que ñi nga xam ne seen kii yi nangam ni ma la ko mën a waxee ba dañuy déranger wala woowaale benn artiste boo xam ne ñay ñëw ci làmb ji seetaan musique déglu musique indiwu leen, làmb moo leen indi nga yàqal leen. Làmb dafay loo xam ne suñ cosaan la comme sport yëpp, comme football, comme lépp. Mais li nga wax ci làmb it mën nga ko wax ci football tamit, parce que kilot yi war nañu man tey ñi nga xam ne diine ñor na leen tey imaam yi foofu lañ leen di laaj ngeen waar mbër yi ba mbër mu ci nekk taxaw CNG ne leen ay jullit lañ. Kon dañu war a def accoutrement yoo xam ne nii même xaw ma nu mu mën a nekk ba nga xam ne dana tenir compte li ñuy def. Mais li faat waxtu ci làmb, man dama daan dem làmb mosuma faat waxtu làmb, dem naa football mosuma ko faat. Te ni may demee nii man ànd naa ki nit di dem di gàmmu ji, ñu dem ci benn station peut-être dañ may dégg ñoo xam ne ay imam lañ, sëriñ lañ. Bi ñu yeggee fii ci mooy station Shell bi 8 minutes a teer timis jot, ñu pare bëgg a continuer, ma ne leen nañ julli ba pare.
D'accord.
Maa doon dawal mais dañoo mujj continuer, ñooñu julli wuñ timis ndax loolu bi ma yeggee bi may fay bi ma xoolee mbooloo mi man ak yeneen ñetti nit képp a fay te délégation bi matoon 20 personnes wala mu jege. Kon lim faat waxtu ci làmb mën na koo faat ci màggal.
D'accord.
Mën na koo faat, mën na koo faat. Culture bi nag man kii wax nii moom culture bi la fi nekkal.
Waaw.
Te làmb ci culture bi la bokk.
D'accord, c'est important. Jërëjëf Saa Wolof. Mais xam naa ne fii laa koy wërgalee rek mu daal di jeex. Mais imam, sa mbokku imaam yi tamit ci korite gi ñu génn yëkkati nañu ay kàddu, moo xam ay sermon yu jóge fu ne ah macha allah. Donc ñii jox ñu ndéwénal, ñii di laaj suukaru koor, waaye lépp lépp lu mu ci mën di nekk rek ah.
Non, booy laaj da ngay laaj lu leer, li ngay laaj leerul quoi. Maanaam da ngay wax lu leer nañ ma xam li nga bëgg a wax lan Non, dafa leeragul, fi nga déparé leerul daal.
Tey de moom imam moom yaram
Dama bëgg nga wax lu leer.
Tey de yaramam daa tàgg. Imam, sa mbokk yi ñii di laaj ndéwénal, ñii di laaj suukaru koor.
Sama mbokk yi ñan nga si?
Imaam yi laay waxal.
D'accord, non, na leer rek.
Imaam daal tey moom nag maa singale.
Non, na leer rek, na leer rek, dama bëgg mu leer rek. Waaw, na leer rek.
Tey damaa singale waaye garaawul, man ak moom nii la ñuy dëkkee.
Na leer rek.
Mais imam, sa mbokk imaam yi macha allah, donc jiite nañ ci jullik Aïdel Fitr gi.
Waaw.
Biñ ca noppee li tubaab di wax sermon ah def nañu ko. Ñenn ñi ñu ngi wax ci biiri wax di yee askan wi, di appeler à l'unité. Ñenn ñi tudd ndéwénal, ñenn ñi tudd tamit suukaru.